Média, yéen laay wayal. Dem leen abonné ji Rewmi Média. Demal abonné ji Rewmi Média. Dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.
Ngir am solo ko yar am solo na moo tax nag mu nekk warugar wa Yàlla gàll ci loosi ñi ngi ko gàll ci ñoom. Ak képp ko xam ne liggéeyam ci yar la jëm, muy jàngalekat bi wala yarkat bi, képp ko xam ne daal dafa responsabiliser mbooloo ko gàll nañ warugaru yar ci kaw loosam. Mu nekk masuuliya nag bu mag a mag a mag boo xam ne ñoom ñi ko Yàlla gàll suñ ca taxawee temm nañ ca war a taxawee, mbaa ñu sàggante, ëllëg faaw def na leen ko laaj ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Su moo tax ne yéen ñi gëm Yàlla, yaa lislaam nu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen fegal seen bopp ak seen njaboot sawara. Nit nan lañ koy fegale sawara? Mooy gannaaw tawfeexi suñu borom, mooy nit ku ñu yar ak ruuxam, jëmbat ci ab xolam ak njub, jëmbat ci moom jikko ju rafet, jëmbat ci moom mu nekk koy jariñ te bañ a lor, jëmbat ci moom mu nekk ko maandu tey bañ a tooñ. Soo xasee jëmbat lool ci nit rek mooy kon teg nga ko ci yoonu musal ko ci sawara, waaye teg nga ko ci yoonu tex itam. Moo tax nag tër bi ko nekk waru gar wax ne Yàlla dafa gàll ci seen kaw te def na ko laaj ëllëg. Su fekkee taxawoon nañ ca temm nañ ca war taxawee, ñoom ca payu Yàlla subhanahu wa taala. Su fekkee taxawuñ ci woon nañ ca dañ koo sàggane woon, taxawuñ ci nañ ca war taxawee, daan Yàlla dal ci seen kaw. Wa xifuhumu innahum mas'uluun. Su moom dafa wax ne ëllëg dañ leen taxawal ñoom ñi responsabilité sama laaj leen nan lañ yore woon seenu njaboot, ndax yar nañ leen, ndax jàngal nañ leen, ndax tàggat nañ leen, ndax taxaw nañ leen, lépp lu ñu laaj la ëllëg. Su fekkee seen nañ say jëf ba lépp rafet, say jëf lépp rafet, bañ ne kii mën naa dem aljana, te fekk njaboot ga fa nga war jaaru jaaru fa ñoom, yoonu aljana woo mën naa fa mu Yàlla nañ ca la musal. Suñ delloo ne ci njàngale Sëriñ Tuubaa, dañ fekk muy indi lu yaatu luy tegtale ahamiya solo si nga xam ne tarbiya ruuxiya am na ko. Su ne ko njaaloo nañ ko dóor 100 ci kanam mbooloo, su xalaatee gàcce googa daa ca dellu gannaaw. Ku rey bakkan nañ ko rey, su bëggee rey bakkan, su xalaatee ne ah bakkan kat rey moom dee moom dee rek la, moo xalaat bu rey dañ koy rey, mën na caa dellu gannaaw. Kon saam da ko tëral ngir yar. Loo jël rek moo tax ma ne kon man nga ne lislaam kon léppam dafa ñëwoon ngir yar. Ndax yooyu lislaam di teg ay fayonte ngir ñu deen ko def, ko def nangam ñu ko def nangam, lam juble mooy yar doomu aadama, sellal ko ci mboolem jikko yu ñaaw yi, defar ay jikkoom ba léppam yéwén. Ndax yooyu yëpp dafay loo xam dafay yàq am réew, di yàq société, di tilimal deru aw xeet. Moo tax lislaam tëral ko ngir yar leen, sellal leen, defar seen jikko. Loolu dafay wane ahamiya bi nga xam ne lislaam daf cee bay, maanaam lislaam am na ko ci tarbiya ruuxiya, di ko def ak defar jikko. Bu dee ne jumtukaay yi nga xam ne la ñu sukkandikoo nag ngir yar ruuxu yu bari la, waaye dañ ci tànn ñeent rek ngir bañ a ngir gañ waxtu wi. Ba ci njëkk ci jumtukaay yi ñuy yare bakkan mooy aljuu tawil, mooy nit ki xiif, ki nga yar nga di ko xiifal, xiif bu digg doomu. Te bokk na ci itam arkaanu tasawuf, bokk ci itam ci jumtukaay yi tarbiyatu ruuxiya. La tax mooy biir dafa am gàkk yu baree baree bari yu mu làmboo. Biiru doomu aadama dafa làmboo gàkk yu bari. Yenn saa su ne woon na maa malaa ibnu aadama wi'aan sharran min batni, doomu aadama feesalul ndab lu yées biiram. Ndax biir dafa am fukki gàkk ci ni suñu baa jàng, suñu baa nee na biir dafa am fukki gàkk yu ci nekk. Ba ci njëkk mooy bari lekk dafay wowal xol, dafay wowal xol, dafay itam far leeru xol. Loolu Sëriñ Tuubaa wax, inna fi kasrati akli Xasaawatul xalbi wa dahaabu nuurihi, da koy xañ leerug Yàlla. Ñaareel ba mooy dafay fitnaal cër yi, da koy bànneexal ba maanaam da koy yëngal muy mën a jëm ci bànneex. Ba tey day sawar jëm ci ay caaxaan ak fo ak yàq. Ba ko ñetteel, bari lekk neen day war a xillatul fahm, mooy doo am ba am xol bi téye, maa doom ak dégg ci xam-xam, maanaam xam-xam dalay jafe. Bari lekk day tee am xam-xam. Bari lekk dafay xañi sago. Fa innal bitnata tudhibul fitnata lañ wax. Ñeenteel bi dafay taxe néewug jaamu Yàlla, ndax waxtu biir bi diisee cër yi dañu daal diis, dañu tayal ci jaamu Yàlla. Lekk ba sa biir fees fanaanee julli moom daanaka doo ko gis fenn, fanaanee nelaw rek. Juróomeel ba dafay xañe xalaawatul ibaada. Jaamu Yàlla dafa am neexit wu ca nekk woo xam ne ña ko mos ñoo ko xam, waaye day am foo àgg, fooy àgg nag ci wetuk Yàlla, ci jaamu Yàlla door a mën a am, door a mën a am neexit woowu. Nee na ba lekk bari ko lekk, mën a lekk bari dafay xañe loola. Abubakar Siddiq ne woon na: ma shabi'tu mundu aslamtu li ajida xalaawata ibadati rabbi. Ba mu duggee ci lislaam ba tey musuma lekk ba suur, lépp ngir bëgg am rek neexuti jaamu Yàlla, xalaawatul ibaada googu. Ba ko juróom benneel dafa làmboo gàkki dansey tàbbi ci suba ak xaram. Neen booy lekk lu bari waxtu nekk yaa ngi ci buntu danse ci mën a tàbbi ci lu lënt wala nga tàbbi ci lu xaram. Maanaam boo amul loo lekk, boo ko tàmmee faaw noo ko mën a am ba lekk da nga ko wuti, man da nga ko wuti nag, mën naa doon lu lënt, mën naa doon lu xaram. Ba ko juróom-ñaare mooy dafay soxlaal yaram bi ak xol bi, maanaam seen soxla sépp loolu lay doon, mooy sa soxla xol lépp mooy lum lekk rek lay wut. Saw yaram bi saa bu jógee sa yëngutu yëpp mooy wuti loo lekk lay doon. Noo ko amee ba lekk rek mooy doon sa soxla si yaram, mooy doon sa soxla xol. Juróom-ñetteel bi mooy dafay metteel sukuraati ndee. Neen lekk bu bari dafay war a ëllëg sa sukuraat, booy sukuraat day metti lool. Ndax solo nañ wax ne inna shiddata sakaraati mawti ala xadri laddatil xayaat. Sag dund num neexe rek, looy ci bànneex ci sag dund da nga am ci metti lu toll noonu ci waxtu ñu rocc ci sag ruux. Ne fa man akthar min haatihi fuksira lahu fi tilka. Ko baril ci bànneex bi rek ñu baril mettit wa ca waxtu sukuraat wa. Juróom-ñeenteel bi mooy dafay wàññi ab yool ëllëg bis penc, nuqsaanu sawaabi fil uqba. Fukkeel ba te wal ak tëj ak xisaab gu metti ëllëg, ak yeddeel ci ñàkk ci bàyyi teggin ak yóbbu gëm la yóbbu ci ay neen ak caaxaan ak sàkku ay bànneex. Ndax ñu wax ne àdduna fi ne dunya xalaaluha xisaabun wa xaraamuha iqaabun wa zinatuha ila tabaab. Àdduna la ca neex, la ca lew, la ca dagan lew xisaab lay jur, la ca xaraam mbugal la jur, la ca taaru cig neen la lay yóbbu. Ñaareel ba ci yi ñuy mën a jumtukaay yi ñuy tarbiyaaru mooy saxoo tudd Yàlla. Tudd Yàlla lu bare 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 bare. Tudd Yàlla mooy dunduk xol. Tudd Yàlla itam mooy lii leeral xol. Sëñ Tuubaa nee na aw amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru. Da ngaan saxoo tudd Yàlla mooy li gën a màgg ci lépp loo xam ne ab murid dana ko baril. Ne tudd Yàlla ci gën. Xat xultu dhalika bila israari wala ubali bi dawil inkaari wa kullu man saalani falay jawaab xablu wala tujaadilu ahli kitab. Neen loolu la wax naa ko, uma ci lu ma ci nëbb te faaliwuma ñii di nga taka weddi. Ku ma laaj it am naa tontu. Lay sama tontu mooy la jiitu wala tujaadilu ahli kitab mooy wala zikrullahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un. Wala zikrullahi akbar, su noonu nee na gëm tudd Yàlla moo gën a màgg lépp. Wala zikrullahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg lépp lu mën a doon.
Ñu wax lépp luy génn ci baatu lam yu doomu aadama, laa ilaha illallah moo ci gën. Zikar yi nag bari na, askar yi bari yu bare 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 bari la, waaye ba ci gën a màgg mooy laa ilaha illallah. Waxa ne wa xultu man taraka zikrallaahi li zikri gayrihi fa xumrun laahi. Nee na képp ku bàyyee tudd Yàlla weccee ko tudd leneen, neen ab dof la buy fo, ab dof la buy fo. Fa kayfa yansa aw yuxaafilul wara zikra allati xalaqahum wa sawara. Naka la nit di fàttee wala muy sàggane tudd ki nga xam ne moo la bind te melal la, nga xam ne ko noo mel mooma moo tax nga am, te noo mel mooma nan nga koy fàttee ak di ko sàggane tudd. Wax ni itam wa annahu bidayatul wilaya wa tarkuhu nihayatul ghawaya. Maanaam tudd Yàlla mooy njëlbéenug wilaaya, wilaaya ci lay tàmbalee, waaye bàyyi ko nag mooy njëlbéenug mbewte, ci la mbewte tàmbalee. Ba ko ñetteel ci jumtukaay mooy ilmu shariati wal xaqiiqa. Nit ki fa ki ngay bëgg a tarbiya roxam faw nga jàngal ko. Njàng ma nag néew nag na jàng téere yépp, na jàngale mooy fexe ba xamal ko Yàlla rek. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñi daa ñëw ci woon te weesu jàng te jànguñu feneen, fexe na ba jëmb ci seen, mooy fexe na bañ xam Yàlla, mooy jàngale ko ci ay wolof yu leer nañ, ci ay tomb ak yu mel noonu bañ xam ko. Kon njàng ma tekkiwul ne rek mooy jàng téere ya, waaye fexe ba na xam la mu war a xam rek ci diggante sariya ak xaqiiqa nag, ndax ñaar yoo xam ne ñaar mënuñoo tàggoo. Yooyu nag ñooy jiitu tàggat, mooy faw dafay jiitu tàggat bakkan ci liggéey ak beru. Wala si maanaa min ha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min xabli riyadati irtiyaadun ma al irsaadi xablahuma min jalibati xururin ma shaqawati. Maanaam njëkk a tàggat bakkan te jiitaloo xam-xam boobu nee na ci liy jur ak texee di la bokk. Maanaam li maanaam du tax la nga bëgg am ko. Kon faaw da nga koy njëkk a xamal doo tàggat bakkan, moo tax mooy tax mu xam, mooy mu xam na mu ko téye. Ndax bakkan dafa bokk ci yi gën a dansé ci noon yi, gën a diis ab natt, gën a jafe saafara, ndax noon la bu ne ci sa biir. Te ñoon la ab sàcc ne bu dëkkee ci biir kër gi, maanaa day naqari mucc, pexe da ci newit, loram itam day bari lool. Te it bakkan day noon bu ñu bëgg lool, te insaan doomu aadama dafa silmax, dafa gumba ci ayibi boppam, daanaka du bëgg gis ayibi boppam, baraana bu muy rafetlu ci boppam loo xam ne bokk na ci la gën a bon. Kon te bakkan dafa noonoo ak moom, bokk ci li koy lor, kon moytandiko ko, te moytandiko ko fexeel ko it ba tàggoo moom nekkul lu yomb, lu jafe-jafe la. Maanaam not ndok benn yoon rek comme ni nga mën a note beneen noonu mu jeex. Nee na bakkan moom loolu mu ne su ko ndax mu al is hiyal matiya wal ala, ndax dafa sawarukaay di sa jumtukaay. Mu ne su kon not kon lu ma ci ñetti suñu maanaam ci ñetti yëf képp lañu mën a note bakkan. Ba ci njëkk mooy dangay dox digganteem ak bànneex yi, lu neex ci moom. Mu ne su fekkente aw fas day bañ, soo wàññee ab dundam rek ab xontam léegi tey mu nooy. Ñaare mooy di ko sëf ba mu diis ak jaam Yàlla, mooy di ko sëf jaam Yàlla yu diis. Nee na mbaam soo dolee ab sëfam wàññi ab xontam léegi tey foo bëgg mu jaar fa. Ba ko ñetteel mooy ngay musu ci Yàlla nag ak a toroxlu ci kanam ngir mu musal la ci moom, mu dimbale la ci moom. Kon yaram ñi ngi koy tërbiya ci jaamu Yàlla ak liggéey. Yaram dañ koy tàggat ci jaamu Yàlla ak liggéey, ci lañ ko yar. Xel ñi di ko yar ci xam-xam bu wér boobu sharia ak xaqiiqa. Bakkan ñi di ko yar ci tàggat. Ba ca topp mooy beru. Bokk njëkk ndax bindee fi dañoo bokk ci gàllankoor yi. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne fahdarul xalqa wa firru bi diinikum wala tuxaalituhum fa man xaalatahum shaghalahu an taatillahi azza wa jalla. Nee na na ngeen moytandiku bindee fi te daw ak seen diine.
Bu leen jaxasoo ñoom, ndax su ngeen jaxasoo ak ñoom rek ñu soxlaa leen walif topp Yàlla. Mu ne kon seen yéen sama ni na ngeen toog ci seeni kër te téye seeni làmmiñ te téye li ngeen xam, maandu ci la ngeen xamut. Su ngeen bëggee mucc ci bis ba nga xam ne laa yanfa'u maalun wala banuun, bis ba nga xam ne alal du fa jariñ, njaboot du fa jariñ. Maa ngi leen di dénk te ngeen yegg ci seen mbirum bopp, ma ngeen moom seen bopp, la ñëpp seq nag ngeen maandu ci su ngeen bëggee mucc. Jëleen ci Sufyaanu Sawri yi mu ne hada zamanu zamanu sukuti wa luzumil buyuti wa rida bi duni min al xuut ila an tamut. Nee na jamono jiite jamonoy toog sa kër la ak téye saw làmmiñ ak doyloo la nga am cib dund ba keroog ngay faatu. Daawuda Taa'i itam wax nañ lu mel noonu ne sum ani dunya wajal fitraka al axirata wa firra min an naasi ka firarika min al asad. Neen na nga woor ci àdduna te def sag dog muy alaxira te daw nit ñi nag ni ngay dawee gaynde. Kon beru moomu nag am na fu muy ware, am na fu muy xaraame, am na foo xam ne beroo fa gën, am na foo xam ne jaxasoo moo fa gën. Suñu waa mi ngi ko jàngale ci Masalik: wa tajibul uslatu in xaafal fata ala fasadi diinihi in sabata aw daxaloo fi fitnatin xad saqulat an dafi'a wana wa illa xarumat. Nee na beru dafay war su fekkente ne xam nga ne yow kon boo jaxasoo ak nit ñi dañuy yàq sa diine, mu wóor leen boo jaxasoo nit ñi yàq sa diine, yow beru warugar la ci yow. Wala boog nit ñi dañoo dugg ci musiba moo xam ne soo jaxasoo ak ñoom dañ la ci yóbbaale te mënoo ca dara, maanaam mënoo leen ci génn, dugg ci musiba moo xam ne mënoo leen ci génn, mënoo ca dara, boo ci génn, boo ci bëggoon génn mënoo ci génn, wala sax ñu fàtte ci yóbbaale, kooku ba tey beru day gën ci yow. Su fekkente nag ragaloo nit ñi yàq sa diine te dugguñ ci fitna mbaa fitna ji dugg nañ ca waaye te mën nga ca dara, kon ba beru day xaram ci yow. Mu ne nag su fekkee ñaar yi dafa dàqu nag, mooy ragaloo sa yàqu din ci yàq soo nit ñi, jenn fitna ju nit ñi tàbbi it amut, ñu ne kon boo léegi lan moo gën, ndax boo waa beru moo gën wala jaxasoo gën? Mu ne am na ñu gënal beru, am ñu gënal jaxasoo. Mooy su fekkente ne nit ki kat day beru ngir njariñ la ca mën a nekk ci mën a sellal, mën a jaamu Yàlla, man ko sellal te kenn du ko yàqal, ndax boo jaxasoo bi ne ñu nga xam ndax ci ngay gën a mën a sellal ci boo jaxasoo nit ñi. Teyit beru ko daan la jariñ nga mën a xalam sabar sa digg sa borom. Teyit amoo dëgëru mën a muñ lori nit ñi, kon subaa beru moo gën ci yow. Waaye nag su fekkente nag man nga muñ seen, tey dañ cee sàrt beru ko doo ci jublu nag yëkkati ko jàpp ne yaa gën nit ñi, wala yaa leen gën a baax, wala yaa leen gën a ragal Yàlla. Teyit du la jariñ fekkee beru ko du la jariñ fikra ak seetantal. Soo fekkee ne loolu amu ci, fekkee loolu lépp amu ci daal, waa beru moo gën ci yow. Waaye su fekkee ne mën ngaa muñ nag loolu nit ñi te dina yàq si diine, wala sax da nga leen a amal njariñ, mooy dañ laa soxla ngir nga jàngal leen, wala dañ laa soxla ngir amuñ ko imam nga leen jiite, wala dañ laa maanaam daa mënu faa ñàkk, dañ laa soxla ngir lan, waa jaxasoo moo gën ci yow. Am na fu muy diglee it na man ngaa boole ñaar yëpp, da nga leen war a jàngal, mooy na nga beru ko di beru saa waxtu jàngal jotee nga ñëw jàngal leen ba noppi delluwaat wéetaat. Waxtu dangaa beru saa waxtu jiite jotee nga jiite nit ñi delluwaat ci sabar waa da kon dangaa boole kon mel ni beru ak jaxasoo. Te dëgg-dëgg ons la sax mooy ànd ak nit ñi ci sa jëmm, waaye doo ànd ci sa xol nag, mooy da ngay ànd ci sa jëmm waaye sa xol moom ci waxtu ci Yàlla lay nekk, ci lay sax dàkk. Loolu mooy dëgg-dëgg ons la, mooy ci xol la waaye du ci jëmm. Ba ko ñeenteel mooy sëhër, mooy fog, mooy ñàkk nelaw guddi. Ñëw na ci sarxu awraade bi Daawud Mu ne bari nelaw am nay gàkk, mooy dafay tegtale ak suufe ak doyadi ak ñàkkum xel ak ñàkk sago. Mu ne bari nelaw dafay sabab ak tayel, dafay jur itam ak lot, dafay xatal dund, da koy sànk ci lu amul njariñ, dafay wowal xol, di jur càggante akuk dee. Yooyu Sëñ Tuubaa tënk na ko ci bayit ne arkaanu bayti jamil xawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilaayaati sumtun wa juu'un tawilun ba'dahu saharun wa uslatun an shuyuxin bil isharati. Moom ci boppam am waxaat ci masaane arkaanu naarifi minha saba sumtan wa juu'an wa ijtinaabul bidaa wa tawbatan wa saharan wa usla suma see xamat fa ni amat xas la. Moom ci boppam Sëñ Tuubaa ci boppam noonu la doon yare. Tuubaa bi mu ko sancee 7 at yi mu fi am, bokk na ci di gën a metti ci ak tarbiyaam. Ñi fi nekkoon ak moom boole woon nañ, waaw, boole woon nañ ñeent. Kon ma daaneel ci loolu. Daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppaloo. Mooy dafa dem ci barab bu wéet mu sanc fa, kon usla ñëw na foofu. Kon sëñ ci Daaru Salaam noonu la, sëñ ci Tuubaa noonu la. Ab àll boo xam ne nit ñi sori nañ leen. Saa buñ mësaan xëy, kenn ku nekk dañuy tibb benn ngëbu pepp, du doon sax suuna basi lay doon wala saaño, nga yëy. Soo yëyee ba nag ñu xelli kubéeru sat la ci ndox, genn kubéer jox la nga naan ba waxtu dee soo ci suba sa. Te du leen tee dem tool di bay, di gor, di taxan, di sàkket, di daaj ay néeg, di rooti, ndax booba Tuubaa ñàkk ndox lool, ñu di ko rooti ba ngaabu, di ko yanu di dox. Wax nañ sëñ bi daana wax sax yooyu jamono ndox ne ndox maa ngi fi doy sëkk, waaye dama koy bañ a teele génn, ko fi wër dëkk, ko fi wër dëkk di fi dëkk di ko yàq, wala ñu fi wër dëkk di fi dëkk di ko yàq. Suñ yendoo liggéey ba ngoon du tax ñu noppalu, buñ julee gi dañu daal tàmbali tudd Yàlla. Lu bari leen daal sikarloo, moo ci woon daana dëbbee sikar si, daana ko dëbbee, daana ko dëbbee, ñuy sikar sikar ba guddi gi màggat. Su guddi gi màggat ñu door mu doole bàyyi ñu noppalu. Suñ nee gam-gam fekk na ne leen jug leen liggéey, àdduna nelaw xaju fi, jug leen liggéey, àdduna nelaw xaju fi. Moo ne Sëñ Abdou Lahad doon wax suñu xamee nelaw gi di gannaaw Sëñ Tuubaa la. Nga gise kon yii yëpp ma wax kon am na ci, mooy daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ def, daawuñ bañ demee ba Tuubaa neex la doon ngëbu baraay. Bi Tuubaa neexee la doon ngëbu baraay, waaye bu njëkk ngëbu dugub la woon, baraay nag mooy cere joow. Newoon naa ci njëlbeen gi dafay tomb yaatoo yaatoo yaatu, ndax juróom benn tomb yi ñu ko tënkoon ci ñeente bi lañ doon door a dugg rek, ñeenteelu tomb ci lañ doon door a dugg, te waxtu wi mel na ne xat na. Kon tënk foofu ñu xam daal tomb la bu yaatu boo xam ne may sa cee jànge lu bare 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 bare, waaye lépp rek ñu xam ne tarbiya ruux yi kon mooy lii tax rek nit ki doon jaamu Yàlla bu ko ma sëkk ab jaam, mooy tax mu doon xalifa Yàlla ci kaw suuf bu ko ma sëkk ab xalifa, mooy tax li ko Yàlla bindee àdduna itam man ko ma te sëkk, moo koy tax itam texe àdduna ak àllaxira. Yàlla nu Yàlla bool dimbale, bool defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi ci waxtaan wu am solo ci ni mu traité thème bi. Xëy na du jar guddalaat ndax waxtu wi li ci dem bëri na lool, waaye yaatu tomb bi ak yi ko composé bëri gu ñu bëri, ndax suñu waxee ab tarbiya ruuxiya muy éducation spirituelle, mooy naka la nit ki mën a def ba tàqale jusmaaniyam ak ruuxaaniyam, ci loolu la jëmoon. Mu indi ci ay leeral yu bëree bëree bëri, waaye nag gën koo joyal nag ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Nga gis ne tudd na mooy dëggi dëggi baat bi, définition bi andi na ko, leeral ci lu bëree bëri bëri ni ko mag ni ñu ko jàppe woon ca démb ak ni ko sëriñ bi jàppe woon. Nga moom sëriñ bi daa jàpp ne mooy nit ki ñàkk a gestu nit ñi ci waxtu bi muy jaamu boroom subhaanahu wa taala, waaye ngir mu mën a nekk xalifatullahi fil ardi Waaye mën a nekk ku texe àdduna ak àllaaxira. Nga xam sëñ moom loolu la jàppe woon at tarbiya ar-ruhiyya. Waaye ci biir loolu nag nga xam ne dafa am yoo xam ne mënul ñàkk ci tarbiya. Mooy nit ki tarbiya faaw day am ku koy tarbiya. Te kooku di ko tarbiya faaw day jiitu mu nekk seyxu taalim, doog a jaar ci seyxu tarbiya, doog a jaar ci seyxu tarxiya. Moom ginnaaw bu mu jàngee loolu ba noppi, day àndaat ak sëriñ bi kon nekk moom ci tarxiya. Ci biir tarxiya, tarbiya googu nag, dangay gis ne xiif ak di xiif, xiif bu yàgg te bañ a tar, ak di tudd Yàlla ak di beru yëpp, da ngay gis ne moom sëñ bi day feeñ, loolu day feeñ ci mbiram. Ndax mi ngi wax ne nga gis ne mu indi ci ponki islaam yi lu mel ne as-zakaat, alxaj ak yi yu ni mel, al infaax yëpp, nga xam ne sëriñ bi gisoon nañ ci ay ñooñam mu daan leen ko defloo bu baax a baax a baax, daan leen ci soññ. Ku mel ne sëñ Abdourahmane Lo ci wàllu julli ak ñu mel ne moom, ak xiif bi mu leen doon xiifloo ca gànnaar ak fu mel ni fii ak ci yéen ak barab yu bëri, nga xam ne kon ci loolu la leen doon tarbiya, fexe ba nit ki nekk, maanaam nekk nit koo xamee ne moom la société bi dëgg-dëgg, nit ki société bi soxla woo, moom la sëriñ bi doon jëmbat ci ñooñu. Kon tarbiya ar-ruhiyya daa nekk loo xamee ne mënul ñàkk ci doomu aadama, ndax doomu aadama bu nekk, kullu mawludin yuladu alal fitra, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi. Waaye li nekk ci moom mu di ko jëf dafa judduwaale ak moom, waaye am faaw mu am ci ay barab yu muy jaar yoo xamee ne ñoo koy laytaayal ba mën a loolee mën a feeñ. Loolu nag da cee bokk mooy tarbiya ar-ruhiyya, ndax diggante ar-ruux ak jusmaniya ñoom ñaar dafa am lu leen composé. Nit ki nag ngir mu mën a maanaam am leeru Yàlla ci biir xolam dëgg dëgg di ko dund, faw day fexe ba teqale ñaar yooyu, ndax bu leen teqalee ci lay doog a mën a doon nit koo xamee ni nit ku kii société bi bëgg. Te ki société bi bëgg mooy ki nga xamee ne day am, soo dee xool ci wàllu sariya, day nekk ku jub, nekk koo xamee ne aarif lay doon, nekk koo xam te ni li mu wax ne ilmul yaqin ak aynul yaqin ak xaqul yaqin, day am yaqin ci côté yëpp. Kon loolu lépp da koy dajale. Waaye soo demee ci wàllu xadaara ak nii muy jëflantee ci doomu aadama yi, day doon koo xamee ne nit ku mat mat lay doon, insaanun kaamil lay doon. Kon daal ngir ñu mën a xam tarbiya ar-ruhiyya rek, ni ko sëriñ bi tënkee, tënkin wu aw a aw yoon la woo xamee ne thème bi kawe na njort lool. Mooy nit koo xamee ne day nekk nit ku dal, nit koo xamee ne ku bëgg jëf aw yiw la, ku bëgg dimbalante ak ñeneen lay doon. Kon thème la boo xam ne bu yaatu yaatu la. Xam naa waxtu bi dab nañu. Moo ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu jataay bi bu baax, di ñaan sun Borom subhaanahu wa taala wàccee ci tawfeex ak barke, def ci yërmande, ndax aljamaa rahma, te yaakaar nañ ko ci lool ci daraje weer wi ak 10 fan yi nga xam ne moom la ñuy dugg. Kon xam naa damay tënk foofu kàddu yi, jox sëñ Seexuna rek, insha Allah taala.
Allahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu bokk yi jullit yu tedd yi ñu àndanteel jotaay bi ak ñiy topp jotaay bi ñépp, di sof sunuy kàddu fi ko sëriñ Ibrahima Mbakke daaneele, mu jàll ci kàddu sëriñ bi nga xam ne moo doon jàngale bind bi, mu di sëriñ Mamor Mbakke xamle diine. Sëriñ Mamor xamle diine, kon tey xamle ne diine, xamleeg taalibe, ndax thème bi ñu doon waxtaane moo di taalibe rek, nit ki nu muy def ba bakkanam sell. Loolu kon xataayu waxtu wi tax na fi mu wàccee kàddoom rek, muy ñi àndoon ak sëriñ ci wuur bu njëkk ba, noonu mu ko waxee, ngëba pepp lañ daan jëfandikoo ak sat kubéer ak satal ak ndox. Kon ñun ñii fi nekk nag di lekk ba tabarkàlla, war nañoo xam ne kon liggéey bi metti woon na, waaye kon ñun war nañoo gën a feddali suñu laxasaay. Kon sëriñ bi, jotaay bi jànge nañ ci lu baree bari. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di la sant bu baax ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk barab bi, di njabootu sëriñ Mor Penda ak ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu xam-xam bi fii te di ko saytu, mu di njaboot ak kër gi, di jamhiyatu Wasilatu Rubu li atbaahi Cheikh Mor Penda Mbàkke. Ci seen tur ak seeni kàddu ak seeni ñaan la ñuy sante ñoom mbooloo mi ñëpp. Di sant waa koñ bi bu baax, di waa gox bi nga xam ne ñoo dëkk ci barab bi, di dundal barab bi guddi ak bëccëg, noor ak nawet. Ñu ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla defal wér, Yàlla defal leen gudd fan, te defal ñu xéewal yu yaatu bañ mën a saytu sunu diine, saytu sunu taalibe niñ ko bëggee. Kon ñu ngi santaat bokk yi nga xam ne teewee nañ jotaay bi ñëpp, bàyyiwuñu kenn.
Góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant ndaw ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi, muy dawaayir yi nga xam ne mooy Taysirul Xasir ak daayira Soppay Sëriñ Fàllu ak ñi ñu àndal ci gox bi ñëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla na leen Yàlla def ay mag te defal leen xéewal ak barke, wërsëg wu yaatu, ba li ngeen yéene lépp Yàlla kàttalal leen ngeen mën koo àggale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon mu mel ni fii la ñuy yëkkatee sunu kàddu di waajalaat ajjuma bii di ñëw, incha Allah. Jort nañ ne mooy war a doon ajjuma ju mujj ji itam ci koor gi xëy na. Moo tax kon ñu ngi ci soññaan mbooloo mi ñu gën koo waajal, gën koo fonk bu baax, te xam ne xat-xataayu kii bi moo tax, waaye liñ bëgg a jàng ci kii bi xajut ci ay jotaay yu gàtt yi, rawatina nag par ay ñeenti ajjuma ak yooyu. Kon ñu ngi sant bu baax di séentu bii di ñëw Sëriñ Abdou Lahad Ñang moom Sëriñ Mon Ñang jullit, mu war a ñëw ànd ak ñun ci tomb bu am solo boo xamante ne bii ne moom itam moom la ñuy war a waxtaaneel. Kon ñu ngi santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi dajewaat nëgën déwén te lépp ànd ak wér ak xéewal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Di jaajëfal ñëpp, ñi wére di Yàlla na leen Yàlla saafara, ñi ñàkk Yàlla may leen, ñi nekk ci xat-xat Yàlla delloo leen ci féex. Kon Sëriñ Mamor, ñu ngi lay santaat bu baax ci turu mbooloo mi niñ ko waxee woon, di la beralaat suñ cant ak bopp, ndax ñun ñii ci say donga lañ bokk, ndax kër Sëñ Abibu doon nga ñu fa jox ay bind, donte la booba yaa ngay mot li sa àlliwa ci Sëñ Baara, waaye ñun tamit daa nga ñu tëralal. Kon ci say donga lañ bokk. Ñu ngi feddaliwaat kóllëre gi ak bokk gi, di ñaan Yàlla sun Borom subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu ko te defal ñu dëgg-dëggi taalibe sëriñ bi yu sëriñ bi nangu sunu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa Rewmi Média, yéen laay wayal. Dem leen abonné ji Rewmi Média. Demal abonné ji Rewmi Média. Dara du fa am lu dul diine Rewmi Média.